Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il amin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen almarkas al alami bi Ahmad Bamba radiyallahu taala an. Tey ji nag ñu tànn dénkaane boo xam ne sëriñ bi da ko dénkoon ab taalibeem di kenn ci murid yi, di sëriñ Mababou Guèye. Sëriñ Mababou Guèye moom doon ku ràññiku koo xam ne bokkoon na ci taalibey sëriñ bi. Moom mi ngi gane jamono ci at yi nga xam ne mooy 1850, di mbokkum sëriñ Adama Guèye. Moom it mokkaloon na alquranul karim, doonoon boroom xam-xam, doonoon ko dëggu ci ak taalibeem, doonoon ko taqoo ak sëriñ bi bi mu nekkee Mbàkke Baari ak Tuuba ak Murtani ba ni mu nekkee Njaareem. Mu doon kom daa saxoon ci doon liggéeyal sëriñ bi, boole ko ak sellal ba ni mu fi jógee ci Jurbel 1919. Kon kenn la woon ci taalibe yi sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Moom la sëriñ bi dénk dénkaane bi nga xam ne rot na ci diwaanu Silkil Jawahir ci xëtu 650, muy 650. Min wasaaya Sayx Ahmada Bamba bi nga xam ne waa day Rawdu Rayahin ñoo ko dajale, rot na ci xëtu 239, muy 239. Mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, muy turu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ginnaaw mu ne inna waliyallah, Yàlla mooy sama kilifa, mooy aji méngoo samay mbir. Bi loolu jàllee nag ci la daal di koy dénk lim koy dénk, ko alayka ya Mabaabu bimtithaali awamiri rahmaani dhil jalaali. Maa ngi lay dénk yow Mabaabu topp ndigali Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji yërëme di aji màgg. Kon lim ko njëkk a dénk mooy mu doon koo xam ne day topp ndigali Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji yërëme. Wa bittinaabi ma naha anhu abad in kunta mustaaqan ila nayli rashad. Maa ngi lay dénk tamit ngay wattaniku lépp loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf ko tere ba faaw, ndeem am nga xemmemteef, ndeem bëgg nga am ak njub. Kon na ngay taqoo ak di jëfe ndigali Yàlla yi, di bàyyi ay tereem. Soo ko defee rek suñ borom dana la defal ak njub, waaye dana la defal nga tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu as-siraatal mustaqim. Waalam bi anna bihima yunaalu manafia daarayni fi ma qaalu. Mu ne ko Mabaabu, yow na nga xam ne ci jëfe ndigali suñ borom yi, bàyyi ay tereem, ci leef di amee njariñi mbooleem ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira, ci li nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko. Kon ku bëgg a am ay njariñ ci àdduna, ku bëgg am ay njariñ ëllëg yowmal xiyaamit, dangay jëfe ndigali suñ borom yi, di bàyyi ay tereem, ndax moom Yàlla lépp lum digle lu ne rek suñ njariñ moo ca ne suñ ko defee, waaye lépp lum tere suñ ko bàyyee ñun ñoo cay jariñu, waaye suñ ko defee ñoo cay loru. Kon loolu doon lu mata bàyyi xel. Wala takun muxaalitan zawil xufuul bal kun musaaxiban axi sawil uqul. Bul doon koo xam ne dangay jaxasoo ak ñi nga xam ne ñooy boroom càggante yi, ñi càggan, ñi nga xam dañoo sàggan. Bul di jaxasoo ak ñoom, bul di jekk yaale ak ñoom. Li fi nekk daal mooy na ngay jaxasoo ak ñi nga xam ne ñooy nit ñi am xel, di diisoo ak ñoom, di jël ci ñoom ñu lay jariñ. Waaye ñi nga xam ne dañoo am ak sàggante, saa boo jaxasoo ak ñoom daanaka lor rek nga cey jëlee, waaye doo ci jëlee benn njariñ. Mu daldi cay teg wala tukathiril kalaama wal manaam wala tukathiri sharaaba wa taam. Bul bari looy wax wax ju amut benn njariñ. Waaye bi ma yuwaafiqu sunnata fi mimma ulima wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima. Bul doon koo xam ne dangay jëfandikoo lenn lu dul loo xam ne dëppoo na ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne xameef na ko. Kon daal lépp looy def lu ne na nga fexe ba mu dëppoo ak sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu la wéreen dëppoowut ak sunna, nanga ko fa bàyyi te jëfandikoo sunna. Mu daldi cay teg waalam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u. Maa ngi lay xamal ne jépp jëf joo xam ne nit ki mi ngi koy jëf te mu juyoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du ko jariñ ci àddunaam, waaye du ko jariñ ëllëg yawmal xiyaam. Kon jëf ji jariñ mooy jëf ji nga xam ne dafa dëppoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jëf joo xam ne dëppoowut ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom du jariñ murit bi, du jariñ taalibe bi, waaye lor rekk la koy jural. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam ne ne waxoon na man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xam ne sos nga ci suñ diine ji loo xam ne bokk ci, dañ la koy delloo, mooy kenn du ko nangu. Kon jëf bu dëppook sunna rek suñ borom nangu ko, waaye bu juyoog sunna suñ borom subhaanahu wa taala du ko nangu. Mu daldi cay teg moom sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, fa dum ala al ilmi maa su'aali an kulli shay'in kaana sastiskaali. Maa ngi lay digal na nga sax ci sàkku xam-xam, waaye bul yem rek ci sàkku xam-xam, ànd nag ak di laaj lépp loo am di daa lënt ci yow ci sa diin, na nga koy laaj ñi nga xam ne ñoo xam ñu xamal la ko, ndax loolu suñ borom moo ko santaane. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, laaj leen ñi xam bu ngeen xamul. Kon ki xamul daa war a laaj ko xam, te dañuy wax ne xam-xam moom caabi la, laaj mooy li koy tijji. Kon nit ki lépp lu ko ump ci diineem daf ko war di laaj. Moo tax sëñ bi daaneelee ko noonu, mooy na nga saxoo di gëstu xam-xam, di ko sàkku, waaye di laaj lépp lu lënt ci sa diine, lépp lu lënt ci sa diine na nga koy laaj. Kon gis nga dénkaane bu am solo la boo xam ne mel na ne gàtt na, sëriñ bi dénk na ko moom sëriñ Mababou Gueye, mu saxoo di jëfe ndigali borom bi, di bàyyi ay tereem, ndax loolu ci lay mën a amee njariñul àdduna, waaye ci lay mën a amee njariñul alaxira. Digal na ko tamit mu doon koo xam ne day taqoo ak ñi nga xam ne ñooy borom xel yi, te muy wattaniku di jaxasoo ak ñi nga xam ne dañoo sàggan ñàkk xel, ndax ñoom dañ koy lor rek ci aw doxinam ci àdduna, waaye du ak li muy naan. Kon am murit warta bari wax, warta bari lekk, warta bari naan, warta bari nelaw, ndax yooyu ay gàllankoor la yoo xam ne day gàllankoor nit ki digganteem ak boroomam. Te ci tasawuf sax da ngay gis ne yooyu ay ponk yu am solo la yu mat di bàyyi xel. Arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanu wilayaati sumtun wa juun tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Ca taayam bu siw boobee ne wilaaya nit ki ngir mu am ko faaw day taqo ak ñeent yooyu, mooy noppi ak xiifal bakkanam ak foog ñàkk nelaw ak tamit beru mbindeef yi bañ di jaxasoo ak ñoom jaxasoo bu bari. Kon loolu la ko dénk. Ginnaaw bi nag mu daal di koy dénk ne ko na ngay dëppoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp looy def, ndax moo lay jariñ bu fekkee ne bëgg nga jëf ja jariñ la. Waaye xamal ne kat lépp looy def te jàpp ne mën na laa jariñ te mu juyoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doo ci amee benn njariñ. Ci daaneel ba nag mu ne ko maa ngi lay dénk na ngay sax ci di sàkku xam-xam, di ko rëbb waxtu wu ne ngir am ko, waaye tamit boole ko nag ak di laaj ci lépp lu la lënd ci sa diine. Dañuy wax ni Ibnu Abbas radiyallahu anhu ku bari woon xam-xam la, sax man ngeen ne radiyallahu anhuma moog waajuram ku bari woon xam-xam la. Saxaaba yi dañ ko mës a laaj ne ko waaw, sa xam-xam bu bari bii nan nga def ba am ko? Mu ne kaana lii lisaanun saul wa qalbun aqul. Dama amoon làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu mën a laaj la, lépp lu ma lënt rek dama koy laaj. Bu dee yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu fi nekk, lu ma lënt ci diine moom laa koy laaj. Ba mu fi jógee saxaaba yi, lu ma lënt ci diine te ma gis ku ma ci tane ma laaj ko ko. Waaye tamit amoon xol boo xam ne xol bu mën a takk la, xam ne lu mu laaj suñ ko ko waxee rek da koy takk ci ab xolam. Kon loolu doon lu am solo lu mat di bàyyi xel. Nit ki faaw muy laaj lu ko lënt ci diineem. Waaw, tey laaj nag loo xam mën na koo jariñ. Am na yenn laaj yoo xam ne moom daanaka du doon laaj ñuy jariñoo ci diine. Kon laaj bu mën a jariñ boo xam ne jëf dana ca mën a topp mooy laaj bi am solo ci diine. Ndax laaj moom daa bari ay façon laaj ngir xam, laaj ngir dingat am na, laaj tamit ngir xëy na lottal ki ngay laaj it am na. Nga yooyu yëpp di ay façon laaj. Ak ki nga xam ne xam na waaye day laaj ngir bëgg a xamal ku xamul.
Yépp façon laajin la yoo xam ne kii mufti muy kii tontu ci diine war na koy bàyyi xel. Lu ko may rek daanaka mën naa tontu laaj boo xam ne sax xëy na ki koy laaj moom jublu cee jariñu dëgg-dëgg. Kon looloot mat naa bàyyi xel. Kon daal dénkaane bi mi ngi noonu, dénkaane bu gàtt la boo xam ne làmboo na ay njariñ yu baree bari. Ñuy ñaan suñuy sëriñ si Ahmad Bamba radiyallahu anhu suñ boroom fayal ñu ko. Bu ma jumut bi mooy war a doon suñ juróom-ñetteelu jataay ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen. Ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñooy topp jataay yi, di sant tamit sëriñ Abo Kebe ak mboolem mbokk yi nga xam.